Naam sax njiitu réew mi Macky Sall dalal na waa Benno Bokk Yaakaar bu Kër Massar ci palais, waxtaan ak ñoom ngir rek li nga xamante ni moo di seen ay jafe-jafe ak seen réero yi dox ci seen diggante daal di mën a jeex. Bu ñu gisee ki nga xamante ni nag mooy Aminata Assome Diatta ak kii di Amadou Hott, ñu daal di dox utali ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay responsable, ba ñoom sax ñu wane ni réeroo amatul ci seen biir. Lu ni mel nag dafa mel ni feeñul ci ndaw ñi, ndax kuréel gi nga xamante ni nii mooy COSER bu Kër Massar, ñoom nag tey am na ab réunion boo xamante ni doon nañ ko amal. Seen réunion boobu nag ci ab xeex la mujjee. Xeex bi nag doon dox ci diggante ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa COSER bu Kër Massar ak it ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Kër Massar va mal. Ñoom ñooy ñëpp nag ñu daal di bokk ci kuréel gii di Benno Bokk Yaakaar. Ci ab xeex fële nga xamante ni mooy ci Carré d'As, ci la rek seen li nga xamante ni moo di seen réunion bi daal di jeexee, ba sax am koo xamante ni jam nañ ko ci, muy Fallou Dieng bi nga xamante ni bokk na ci ñi jiite COSER bu Kër Massar. Dañ ko rek daal di jam paaka ci biir li nga xamante ni nii moo di réunion bi, ginnaaw ab xeex boo xamante ni am na fa. Ginnaaw nag bi ñu gëstuwee mbir mi, xamaguñu ana lan moo sooke boobule xeex, waaye nag daañu leen ko toppal lu ci ruusaat rek ñu daal di ciy dellu siwaat.